Mina sheytaani rajim. Daa mel ñëwut de.
Bismillah. Sëñ Aatu ñu ne nga jël ko mu jàll ca groupe ba direct.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-habib wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Mbokki tali bi teew, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen baalu xàq te di leen massaw ci coono yi nga xam ne moom ngeen fi nekke bañ dalee waajal bis bi ba léegi, rawatina suba ak léegi. Kàddu nuyoo yi ñuy nuyu it ñu ngi ciy jiital saahibul fadila Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne bépp jataay bu lislaam bu ñuy taxaw ci réew mi wala ci yoonu murit ci kaw kilifteefam la koy taxaw, ci ndigalam la koy taxawee. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te bàyyil ko fi ba lim naal yéene ko liggéeyal maamam, yéene ko liggéeyal lislaam, mu dox ci jéego yu kaw njort te ñaan ko moom. Di leen nuyu it ci turu Baye Cheikh Soxna Jaane Siise mi nga xam ne mooy borom daara ji, ndax mooy wéy jiru sëñ Soxna Ami Siise mii ba mu juddoo ci fa mu war a juddoo, tànnal ko way jur bu baax boo xam ne mi bokk ci askanu Kokki. Ba mu matee jàng mu jàngal ko alxuraanul karim, la ci war ci ay coono yépp mu di ko toggoo ba mu jàng alxuraan, jàng xam-xam ba mën a jàngale, mu libéré ko, mu taxawu ko, defal ko am mbaar ca biir kër ga, taxawu ko ba mu tàmbali njàngale. Kon suñ seex moomu ñu ngi leen nuyu ci turam, waaye ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaayu rafet yi nga xam ne taxaw na ko doomam ji, ndax war na ko, waaye bari na ñoo xam ne taxaw seen doom war na leen te jéemuñ ci dara. Kon jéego yi nga xam ne jéego na ko ci moom ba mu egsi fii, loolu lépp ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla mu gën koo yàggal bu baax a baax a baax. Waaye di leen nuyu itam ci turu Serigne Moustapha Diakhaté mi nga xam ne mooy kilifa Soxna Aminata Cissé mii, te itam mu jàppale ko lool, sagal ko lool. Xam ngeen ne kilifa la, te ci suba bañ xëyee ba léegi mi ngi ànd ak ñun liggéey bi, jàmbatu fi aw mar, jàmbatu fi xiif, jàmbatu fi aw tàngoor, ngir rek liggéey bi ñor gum ko ñor. Nii ko Serigne Saliou Niang waxee it, jàppale na Soxna Ami lool ci loo xam ne mënoon naa doxe geneen wet te koy dana metti ci Soxna Ami lool, waaye defu ko. Waaye toog gi mu toog di jàngale di yar doomi jullit ñi ci lislaam, loolu daf ko doy sëkk, xam ne moo ko waroon bi mu ko mënut Soxna mi nekkal ko ci it, mu sante ko Yàlla bu baax a baax a baax. Kon sëñ Moustapha ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di la ñaanal Yàlla mu defal la tawfeex ci sa diggante Soxna Ami ba li nga ci yéene suñu borom defal ci lu kaw njort. Di la nuyu ci turu Soxna Amina Cissé mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji, te itam liñ ci wax ci moom ci ay mbaax ak i njàmbaar ak i jéego yoo xam ne dox na ko ci aw fit, loola doy na sëkk. Man nag xam naa ci dara, ndax yàgg nañ lool, yàgg nañ lool ba daara ji nekkee ci kër baayam di jàngal ay jàngi ñibbi ba fii nu nekk. Lool li nga xam ne daara ji mi ngi koy dox dara ump ma ci. Ñi ngi koy sant bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal Yàlla mu gën koo defal tawfeex ci liggéey boobu ba fa mu bëgg daara ji àgg fi mu àgg fa. Di leen nuyu it ci turu waajuru donga yi nga xam ne ñoom la seen doom nekk ci biir daara ji, te ku nekk xam na ne buñ def taxawalee bis bu mel nii, bis bi waajur yi ak donga yi ñoo ko moom, ndax képp koo xam ne sa doom mokkal na alxuraan ñu dajale fi mbooloo mu toll nii ngir di leen di ko sargal, loola am nga cër bu rëy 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 rëy. Kon ñu ngi leen sant bu baax ci turu waajur yi te di am mbégte bu baax a baax ci taxawaay yi nga xam taxaw ngeen ci liggéey bi. Kàddu gi nag du gudd, kàddu cant rek lay doon ak kàddu yu ngërëm ak kàddu yu soññee yoo xam ne ña ca jiitu ci cant yi ak ngërëm yi mooy waajuru dongo yi. Li ñu leen sant mooy xam nañ ne bi ngeen di indi seen doom fii ci daara ji, jéggi ngeen ay frontière, jéggi ay région, jéggi ay dëkk, Jéggi ay daara yu baree baree bare bari, tànn daara ji muy ne ngir indi fi seeni doom. Kon doyloo googu ngeen doyloo daara ji ak yaakaar gi ngeen yaakaar daara ji, loolu amuñ ci seen fay. Ndax soxna Ami bi mu amee yéene jàngale alxuraan ak tuyaaba ji ni mu toll, lu mu ko bëgg-bëgg bu ko wayjur wóomalutoon doomam indil ko boobaa it dana am jafe-jafe pour am tuyaabay jàngale alxuraan. Kon bi ngeen jëlee seen doom yët ko ko, nee na loolu amee leen cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Gannaaw wayjur itam muy sant jàngalekat yi nga xam ne ñoom la bokkal nekk ci biir daara ji, ku mel ne soxna Ndiaye Cissé, ku mel ne soxna Ami Touba, ku mel ne soxna Khady Cissé, ku mel ne soxna Ami Collé ak ñi leen di jàppale ñoom ñëpp. Gannaaw yàlla tey résultat bii nga xam ne ñi ngi koy am te at mu nekk ñu am ko, buñ ko amee ñoom ñoo ñu ne ci wetam di ko jàppale, loolu moo tax. Nee na mi ngi leen sant bu baax te di leen ñaanal yàlla kenn ku ci nekk suñu borom defal la tawfeex ci liggéey bi ba nga am daara joo xam ne mooy ëpp daaraam ji mu yor. Gannaaw loolu itam mi ngi sant ñi nga xam ne ñooy organisateurs yi wala si. Kon ne soxna mi nee na ku mu tudd ak ku mu tudd yéen ñi ci def seen loxo ñëpp mi ngi leen sant te di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla yéen ñëpp suñu borom defal dajal leen ci lu kawe seen jor. Di sant itam bokki soxna daaraam yi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom ci di ko xalaatal di ko jàppale. Bi bis bi ñëwee itam ñu ñëw xëy ànd ak moom ci liggéey bi, ku ci mel ne soxna Maam Jaara Jatara, soxna Ummi Njaay, soxna Maam Marème Njaay ak ñi nga xam ne ñi ngi fi ñëw ñëpp tey ay soxna daara te ànd ak moom liggéey bi. Mi ngi leen sant te leen gërëm tey rafetlu baax baax liggéey bi tey ñaan yàlla mu taxaw leen. Gannaaw loolu nag mu am kàddu yoo xam ne dañ koy jëmee rek ci soññee. Jëkk loolu itam danañ sant ñaari soxna yoo xam ne ay waajur ndongo lañ, waaye taxaw nañ ci daara ji taxawaay boo xam ne jéggi na dayoo. Soxna mi nee na diirub koor gi ñoom ñaar ñooy ayante mboolem lu ñu togg ci koor gi mu jëm ci xale yi, ñoom ñaar ñoo koy ayantoo, muy soxna Maara Diop ak soxna Fat Silla. Ñooñu sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax a baax seen taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci biir daara ji. Xam xëy na sàkku tuyaaba la, xëy na taxaw seeni njaboot la, waaye nag bu ngeen defutoon it ami danañ am jafe-jafe loolu lool. Ñu ngi sant itam ci waajur yu góor yi ku mel ne soxna sëñ Atou Kébé, sëñ Moustapha Niang, soxna sëriñ Naar Diagne, sëñ Cheikh Sey ak ñi demee nekk ñoom ku mel ne sëñ Saliou Niang mii. Ndax am nañ fi ay doom, waaye kenn ku ci ne xam ne Saliou mii ba mu dalee jàpp ci daara ji ak di ko soññee ak di ci wax boobu amagu fi doom. Naka noonu itam ñi ma tudd ñëpp noonu lañ mel. Kenn ku ci nekk da ngaa xam daara ji dox gi mu dox ak soxna Ami taxawaay yi mu am ak yitte ji mu def ci liggéey bi, da nga xam ne aajo na jàppale nga lax say ànd moom di ko jàppale. Soxna Ami nee na loolu gis na ko, mi ngi ciy sant te di ci gërëm di leen ñaan yàlla mu def leen ci tawfeex ci kaw seen njort. Gannaaw loolu nag bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina way jur ndongo yi, ñu leen di xamal ne lii Sëñ Saliou Niang wax, lii ngeen am, wala suñu article bi moo ko wax léegi, li ngeen am jafe na lool, jafe na lool. Jàngalekat alxuraan boo xam ne gëm-gëmam yëpp, itteem yëpp, léppam mooy toog ci daara ji jàngal gone yi alxuraan bañ mott ko goo xam ne ami ñun góor ñi nga xam ne ñun lay yebal ay xale ci noonu ñu leen téyel li muy sonne ci xale yi ak xale yi mokkal gi ñu mokkal bari na ci ñun ñoo xam ne si suñu xale duñ àgg foofu. Itte ji ñu ci def duñ ko ci def, xale yi mokkal gi ñu mokkal duñ ko mokkal noonu. Man seede laaj. Kon loolu ku ko am yàlla séddale ko war ngoo xam bu baax a baax. Xam nga nag du doon rek di wax amee ka jàmbaare ami sant naa ko, du doon loolu rek de, déedéet. Da ngay ci saasa jënd ko ci 4 millions ci saasa jox ko kii taxaloon ami pàkk ki taxaloon mu ne ko jëlal kër gi te kër gi nga taxaloon ami nga jox ko ami. Kon loolu jëf la joo xam ne jëf ju rëy rëy la joo xam ne nun duñ ko fàtte mukk. Ñu ñëw mu ne ma danaa ca warlu ca sànc ba fukki 10 tonnes ciment. Ma ne ko damaa bëgg bu ñu àggee ci benn fan rajo bi ñëw tegal ma xeer wax. Noonu lañ ko defee ba ñu àggee itam ba ma ko daan soññ moom moo xëy woo ma téléphone ne ma nañ daje ca barab ba. Kon kooku dañ ko sant bu baax, dañ ko gërëm, donte nag war na ko ndax tool bi ab toolama te daara ji itam daaraama ndax njabootam jànge na fi ba ma ko fi alxuraan, njabootu magam sëñ Fallu jànge fi ba ma ko fi alxuraan, kon war na cee jàpp. Waaye nag li ko war, li la war nga def ko du tee ñu sant la ndax daa am ñu war te def ñu ko. Kon loolu ñu ngi ciy soññi wajur ndongo yi ne leen sànce boobee ñor nañu lool lool lool. Ami dërëm bu mu am ak luñ ko jox lu mu mën a doon rek dem na ci sànce ba. Te day kër go barab boo xam ne R+2 la. Fexe nañ ba première rez-de-chaussée bi kuule nañ ko, baraax nañ biir ga, Ba monté nañ gir yi nga xam ne moo koy tëj, mu des bunti biir ya ak carrelage ba ak électricité ba, te buñ sañoon bala ñoo màggal Tuubaa daañu dem ci biir kër ga, ndax kër gi ji nekk xat na te fa ñu yéene lu yewaat geneen kër di fa dem te demuñ ci suñu sànc bee. Kon loolu waajur yi nañ ci bàyyi xel, te luñ mën ci jaayante, moo xam ciment la, moo xam fer la, moo xam njëgu li ciment fer la, ñu xam ne daara ji aajo na ko lool te aajo na ko jàppale. Ku ko ci mënu tëm du caagee ne sa man-man bopp rek mooy def, waaye am nga sañ aarke moo xam ne xam nga ne Yàlla may na ko gan te am na yéene def ci lislaam, te yow loo ko wax dana ko def, nga fexe ba waxataan ak moom ba indi ko ci daara ji ngir mu jàppale ñu ci daara ji. Ndax R+ la boo xam ne bala ñoo suñu xol sedd wala ñu am lañ bëgg mooy bâtiment bi lépp dafa complété ba nga xam ne majaalis bi ñu bëgg a kere ci biir daara ji dana mën a am, franco bi ñu bëgg a kere dana mën a am, benn xale du génn daara ji te noppiwuñ ci moom. Ndax fi mu ne ami mi ngi may demandé ne ma damaa bëgg ñu mokkal ñëpp ñu wax seen wajur ñu jële leen fi, ma ne ko déedéet, li war a am mooy am majlis lañu war a kere ci biir daara ji. Waaye bu ngeen gisee muy wax loolu mooy dafa sonn, dafa sonn lool, jafe-jafe yi bari na, charge yi bari na, te jàppale gi néew lool. Kon loolu nañ ko jàppale bu baax a baax ba mu xelam dal, ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko taxaw ci daara ji rek ñu mën ko ci taxawal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp.